Waaw, xam nga li ma wax, gis nga, boo jëlee sama réew, fekk ñu yées ci réew mu nga jox leen ko, lu mel nii moo lay dal. Encore une fois, Yacine Fall a fait preuve d'irresponsabilité. Yow dégg nga ministre de la justice bu France mu wax ci affaire Madiambal, affaire extradition? Mas nga ko dégg? Même ñi ñu laajte, moom moo nu ko wax, mais ministre de la justice bu France mosoo dégg mu wax ci. France nag, c'est un état de droit. Nit ki bu dawee ba dugg fa, même pour nga extrader ko, justice moo koy digle, moo koy autorisé. Foofu ministre de l'intérieur sañ te extrader kenn te justice wax ko. France, c'est un état de droit. Foofu lu fa waay di def ci mbirum extradition, justice moo koy décider. Ñoom bi ñu yónnee bëgg ñu extrader leen Madiambal, yóbbu nañu fa ay këyit. Magistrat yañ ko jox xool nañ ko, ne leen doyut, wax leen liñ ci war a dolli, na dolli loolu te bañ a dugg ci duñu extrader, dañuy extrader. Parce que en réalité li muy def noonu day jaat, day jaay, day li ñu xale yi di tudde jaay xel, maanaam jiitu xelum nit ñi. Parce que manifestement bu ñu deful ndànk, Madiambal tubaab yi duñ ko extrader. Léegi nag pour ñu justifier maanaam bañ gi extrader, maanaam ñu wax bañ ko considérer comme un échec, un fiasco, ñu ne ñun itam duñu extrader. Penda Badji, bu fekkee ay criminels u France dañoo nekk Sénégal, France laaj leen na leen Sénégal extradé. Le Sénégal n'a pas hébergé des criminels français. Bi des mooy ñoom li leen justice laaj nañ ko joxe. Suñ ko joxee ba pare nag, toog di seetaan. Maintenant nag France soo fay extrader nit, justice française dañoo war a am garantie que ki ngay extrader bu demee, même buñ koy tëj, dañ koy tëj ci kaso bu baax. Te Sénégal kaso bu baax nekku fi benn. Même Madiambal tey bu demoon ba justice ne ko day extrader ko, su ko neexee mu dem cour européenne des droits de l'homme, mën naa mat 10 at te du ñëw ci réew mi. Maintenant nag fondamentalement li am du Madiambal mu ñuy extrader wala Jambal mu ñuy extrader. Madiambal a été victime d'un banditisme d'État. Keroog ba muy dem aéroport yi, gisul benn këyit bu ko ne bul génn réew mi. Ñu kidnapping ko à l'aéroport, tax génnutu. Bi des mooy li ñu koy toppee, ki ñu waroon a jëkk a topp mooy entreprise bi mu signé la, muy Ellipse Project, te maître Ciré Clédor Ly nekk seen avocat, te ñu wax ne Ousmane Sonko recevoir na leen. Loolu mat a lijjanti. Madiambal a été victime et victime d'un règlement de compte politique, waaye deful luñ koy téye, parce que société bi mu doon liggéey muy Ellipse Project, contrat la signé ak ñoom. Madiambal la ak yeneen 40 sociétés, 48 sociétés sénégalaises, ay sous-traitants. Ñooñu ñëpp Ellipse Project mi ngi leen di fay. Ñu tànn ci mel na Madiambal ba koo topp ba jël kidnapping ay jabaram ak i doomam. C'est-à-dire coowal France day extradé wala France day extradé, dañ ko bëgg a jël muure ko caay-caay gi ñu def Madiambal Diagne ak mu
Kon daal da nga jàpp ne décision képp la bu ñu jël pour se parer à tout éventuel concernant li nga xam ne l'affaire Madiambal Diagne.
Mais bien sûr. Et puis man Madiambal moom, li mu wax keroog, Madiambal li mu wax nee na ki nekk Ellipse Project, ki yilif gi, moo jóge ci Ousmane Sonko, ñëw gis ko ne ko: "Ah, yow sa premier ministre mere na la de."
Waaye
Te waa ji ne ko: "Ah, mais avocat bi, sama avocat maître Ciré nee na man soxla wuñ ma, yow lañ soxla." Te Madiambal xaalis bi ñu koy toppee, ki ko jox mooy Ellipse Project.
Waaye ñoom li
Mu jóge ci muy compte bancaire dem ci compte bancaire.
Li nga expliqué ni bokkut ak li Yacine expliqué. Yacine dani mënuñoo nangu France bu soxlaa ndawam, ñoom Sénégal ñu jébbal ko ko.
Mais xam xam nga France bu soxlaa ku ko extradé da lay day xam nga extradition même au Sénégal, même au Sénégal justice moo koy Xaaral ma wax la, même justice moo koy def.
Sénégal bu soxlaa ndawam, Loolu loolu tamit du yoon. Ah, mais loolu tamit du yoon.
C'est-à-dire France bu soxla ñu extradé ko, day yónnee ay këyit en bonne et due forme, justice sénégalaise apprécier ko. Bu fekkee les justice dafa dugg na ci cadre accord d'extradition bi am diggante Sénégal ak France, mu extradé. Ñoom yónnee nañu seen këyit, lañ joxe matul. Justice française neen leen mottali leen ko, waaye nañ ko mottali sa bàyyi wax ji. Su fekkee dañu amul lu ñu ko mottalee nag, nañ noppi.
Au même moment, ci wàllum justice, Amadou Ba également, ancien premier ministre, doomam bi ak chauffeur bi tamit bàyyi nañu ni ki dem ginnaaw ba ñu cautionné lu toll ci 550 millions. Badara Gadiaga également, ce matin génn na ci li nga xamante ni moom moo di kaso bu Rebeuss. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Tahirou Sarr, dinañ ak ko entendre dans le fond ni que le 17 décembre. Farba Ngom tamit ñu ngi doon liir ci xëtu yéen kaay ni moom it ay mbiram dinañ ko jël. Mais tamit ci wàllum yoon, yëf yi moom mu ngi avancé.
Moo xam nga Ousmane Sonko bi muy laaj réew mi, daa am lu mu doon wax waa ay Sénégalais yi globalement, ñëpp la ko doon wax, ne Sénégalais yi ñàkk, te Sénégalais yi pend 7 millions, 6 ba 7 millions de Sénégalais ay pauvres lañ. Mu ne yéen seen ñàkk gi lenn na leen ko teg, mooy alalu réew mi la Macky Sall ak nitam aakimoo sàcc ko.
Su ngeen ma joxee réew mi, dinaa leen jàpp, danaa nangu càcc ga. Léegi nag yor nañu réew mi boobaag léegi mën na 20 weer. Néew jàpp nañ ay nit, waaye ab dërëm duñ ko récupérer. Ministre yi, comment il s'appelle, ci fi Gladima génn bu yàgg. Lat Diop moom, li ñu ko doon toppee du affaire état, génn na, mu ngi këram, malgré que dañ ko def bracelet électronique. Mansour Faye génn, Ndeye Saly Dieng, ñoom ñëpp te ñu bëggoon a pro jaarale ci rapport Covid bi pour jàpp leen ni voilà sàcc yi ñu doon wax ñu ngi nii. Kenn lañ dul jàpp parce que li ñu doon wax dara du ci dëgg. Penda Badji, lu dul benn du ñaar, wax naa la ko, nee naa la ab ministre mënut a détourner des deniers publics, parce que xaalisu réew mi, ki ko yor mooy le trésor public, ministère des finances et du budget la nekk.
Ah, kon léegi yow, lu tax nga wax lii ba pare sànq nga ni moom Maimouna Dièye su wàccoon tey ji dañ koy jàpp?
Déedéet, moom moo wax de, moom moo ne daa jël ci xaalisu ministère am.
Yow yaa wax Léegi
Defal ndànk rek, moom moo ne daa jël ci xaalisu ministère am jox ko say-say. Man moo wax, man waxu ñee, waxuñu ñee. Dégg nga Mansour Faye mu ne damaa jël xaalis? Dégg nga Ndeye Saly Diop mu ne damaa jël xaalis? Dégg nga Moustapha Diop mu ne damaa jël xaalis? Déedéet, moom moo ne daa jël ci xaalisu ministère am jox ko say-say yi.
Ah, kon kay bu ko tuddee sàcc.
Déedéet, sàcc la, sàcc la. Loolu bi ma koy wax fii booba yàgg na. Man bañ ko keroog bañ ko décidé lan dañoo sàcc alalu réew mi, parce que nag moom mënut a, parce que xam nga dans un ministère, budget bi dërëm bu ne daa am fu mu war a dugg. Amul benn dërëm buñ ko jox ci budget boo xam ne daa war a neexal say-say yi.
Ànduma ak yow tey.
Benn bi benn mu dee indemnisation, kooku ko ku état tooñ la état di indemniser, te état bu lay indemniser, agence judiciaire de l'état moo lay indemniser et non le ministre de la
Mais ànduma ak yow tey boo ko tuddee sàcc.
Kooku am nga ci sañ.
Parce que yow yaa wax léegi léegi ni ministre Kenn mënu koo toppee.
Li ñuy bañ a ànd bari na. Li ñuy bañ a ànd bari na, danoo jàkkaarloo sax ni day kon nga xam ne àndunu. Li ñuy bañ a ànd bari na parce que da ngaa ragal sam xel. Yow da ngaa ragal sam xel. Li ñuy bañ a ànd bari na. Man loolu sama problème, nga bañ a ànd ak man ça du amul problème bu may def, parce que man moom bu Sénégal yëpp taxawoon pe nekk ci caaxaan te man dong ma ne ci dëgg, dama ñeme naa caa wéet. Kon encore une fois, donc encore une fois, maanaam ñii nga xam ne dañ leen a jàppoon doon leen topp, Danañu leen baax parce que nag defuñu dara.
Bu doy waar la rek tuuti. Paa bu doy waar.
Badara Gadiaga, yow xam nga ne il est victime d'un attentat politique, kidnapping lañ ko def, parce que yow seetaan nga si nu mu tuddati émission ba Amadou Ba toog ne Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko client la. Kon bu ñu amee ko ñu war a jàpp, Mamadou Ba, Amadou Ba la ñu waroon a jàpp, parce que moom moo wax ci penc mi lu rafetut, jël doomu ab ja, jël premier ministre ne client caga la. Jàpp ñu ko, ñu non seulement jàpp ñu, mais ñu def ko ministre, jël doomu jàmbur ji, doomu bàcc Gadiaga ji, jàmbaar yi fàkk tëdd ji, tëj ko ci kaso bi. Nee nañ dañ koy génne, takkal ko bracelet électronique, nee nañ ko bul génn sa kër, xaw ma 20 heures, 21 heures ba 7 heures du matin. Prochain jàkkaarloo nañ ko def ci saalu Badara Gadiaga. Fekkee de ba dañ koy bañ a dégg. Xam nga nag boo fekkente ne munoo mën a amuñu xalaat yu ñu mën a opposé Badara Gadiaga, ñun nañ ko tëj ci kaso bi. Man xamoon naa dina génn. Keroog ba muy ñëw fa la ma fekk, génn naa sama gannaaw. Mais Badara du ku ñu tiital. Ku am fit la na agul baayam nag ci matu aw fitam, matul asakay baayam, fitu baayam, waaye yooyu yëngalu ko. Il va sortir encore plus grand. Bu génnee nit ñi dañ ko gën a déglu, comme li leen dal ci Abdou Nguer. Abdou Nguer bu ko fu ko daan déglu, léegi junne koy déglu.
Nga temps dafa am buzz de.
Mais bien sûr, parce que nag Sénégal yi xëy na am na, bari na ay tappalekat, waaye bëgg nañ jàmbaar.
Moo tax temps dafa yëg.
Sénégal yi bëgg nañ jàmbaar nag, waaye Abdou jàmbaar la. Dem na kaso, il est sorti digne. La mu doon wax mu di ca delluwaat, looloy jàmbaar. Badara Gadiaga am nañ la, am nañ gan.
Waaye tey Cheikh Gadiaga kontaan na tey.
Dama ne Badara Gadiaga, ñi ko doon tëj Am nañ gan.
Gadiaga.
Billaahi, lebal nam tuddee bip nañ ko am crédit, bip nañ ko am crédit. Autrement dit, li mu doon tërërër di jàpp day bokk gisee muy xatar jëlee Ousmane Diagne ci ministère bi, parce que daa defe woon ne moom en tant que premier ministre, ku mu jàppal rek dañu laa war a jàpp. Waxoon na ko d'ailleurs ci meeting ba. Loolu du dëgg. Fii magistrat yi am na ci magistrat yoo xam ne xëy na seen carrière jaral na leen lu ne ñu def ko, waaye nag ay góor a ngi ci, yu góor ak yu jigéen, yoo xam ne nag ñoom benn kilifa lañ am, muy la loi.
D'accord.
Encore une fois, Badara maa ngi koy masaw, da jërul sax masaw, parce que moom fi mu jógee ñeme na fa, te fi mu génn si dana fi di ëpp njëriñ. Maintenant ci des ay Farba Ngom ak Tahirou Sarr, xool li ñu leen téye ba ak léegi defuñu leen sax audition. Vous croyez que c'est responsable? Est-ce que Ousmane Sonko ki di sa nit bu waruñu ko jàpp di xool lu mu def? Parce que Tahirou Sarr may na doomam doomi Macky Sall, Farba Ngom ñu ne géwélu Macky Sall la, tëj ci kaso bi. Ah, Lat Diop nekkoon na ministre, tëj ci kaso bi.
Gàcce lañ ciy jële. Gis nga nag, ku jëm ci xare te war caa dee, loo jin da nga koy xeeb. Loolu leen nar dal. C'est-à-dire gàcce ak njàpp gi ñu jàpp nit ñi, gàcce gi ci Pastef nar a jële, gàcce musul. Waaye nag ñoom duñ nit ñu am gàcce, parce que nit mooy am gàcce te duñu.